Assemblée amul rupture.
Waaw, xam nga député Guy Marius Sagna dafa am liberté de ton boo xam am na sañ-sañ wax, rawat na boo nekkee député, askan wi fal la. Boo demee yow ba ensemble bi nga nekk, gis nga ni yow la nga xamante ni moom nga doon xeex defuñu ko. Yow bu fekkee mënoo koo wax ak sa groupe parlementaire wala sa président assemblée nationale, mën nga koo wax ak population bi la fal. Mais li ma si xaw a jaaxal rek mooy lu tax mu nekk ba léegi mu di ko doog a wax. Ndax assemblée nationale nekkoon naa fa 13e législature. Wax dëgg Yàlla, ba ma fa nekkee ba tey musuñu ma jox man suukaru koor wala avance tabaski wala avance Korité wala 100 000 francs yi nga xam moom la El Malick tudd ni dañ ko daa joxe par plénière. Loolu moom musuma ko jox en tant que député. Xaw ma na daan ko jox ñeneen waa wala déet, loolu leeruma. Fekkente ni am na tamit, war nañ ko gën a leeral. Mais ñi mu si interpellé mooy ñaari président yi ko jiite woon, seere woon assemblée nationale. Bu fekkee amul tamit, ñoom ñi nga xam ñoo jiite assemblée war nañoo def démenti, war na ni loolu mu wax dara amu si. Loolu moo tax Guy Marius Sagna bu fekkee dafa ñëw wax ni suukaru koor mi ngi fi am, te man ba ma fa nekkee man yëguma ko woon, xëy na kon ci ñoom seenu nekkin la. Ah, dégg naa ñu ne aussi ay béyee Màkka doon na am, mais li El Malick wax ne doon na am, dégguma woon ni loolu daan am, parce que dégg naa 10 béyee moo daa am. Ñu jox juróom benn yi góor yi, ñeent yi jigéen ñi. Loolu laa daa dégg. Musuma tamit bénéfice wu, parce que man bañ naa ba bu may dem Màkka du ma nang ku may jox bee sama xaalis bu man ñaqal sama bopp moom laay demee Màkka, parce que boo mënta dem Màkka sa xaalis bi ngay dem, daanaka beneen boo dem bu nekk da ngay dem siyaare ji rek. Waaye yaakaar naa ni aj gi moom mën nañ ko tudde neneen. Kon bu fekkente ni moom wax na li mu wax, ñi war a tontu am na ñu jot a tontu, muy Ismaïla ak président groupe parlementaire bi. Mais loolu dafa doyul. Li ñu soxla woon, man bu fekkoonte ne maa ngi assemblée, dinaa demande enquête parlementaire ci leeral googu ñu war a leeral pour que lépp mën a leer pour Sénégal yi nga xamante ñoo leen fal, pour mën a xam ne
Kon da nga jàpp ci accusation Guy Marius Sagna bi jar na ñu ciy ubbi enquête parlementaire? Ndax Guy defaatoon na benn sortie ci benn média bay def yenn précision yi, parce que même ci affaire u suukaru koor bi mu ngi wax ne concerné wul woon assemblée nationale bi yëpp, mais groupe parlementaire u Pastef.
Waaw, jar na ko. Waaw, xam nga groupe parlementaire bu fekkonte ne xëy na da ko waxe woon noonu. Groupe parlementaire dafa am weer wu nekk loo xam ne day jógee ci assemblée nationale dem ci groupe parlementaire yi, entre 5 ba 10 millions ah.
5 ba 10 millions.
Ba 10 millions bu fekkente dafa nekk li nga xamante ni mooy majorité bi. Bu fekkente ne tey peut-être opposition la, 3 millions la daa doon.
Loolu xaalis groupe parlementaire.
Loolu xaalis groupe parlementaire bi la. Bu ko defee groupe parlementaire bu loolu amee, vice président groupe parlementaire bi dañ ko daa jox 500 000 francs. Parce que comme vice président la te dafa am dayoo boo xamante ne président commission la war a tollool, te président commission bu nekk daa nga am 500 000 francs yi nga xam moom la lay jox. Loolu moo taxoon bu ñu joxee groupe bi, groupe bi da daa jël 500 000 jox ko vice président bi à l'époque jamono yooyu noonu. Xaw ma nag jamono yi am na wala amul. Mais li ma wóor daal mooy groupe parlementaire bi daan nañ ko jox xaalis boo xam ni moom si boppam da koy yore ngir que maanaam ñam bokkul groupe yi, wala bu fekkee ay séminaire am na wala mu am si ay gan, loolu la leen daa jàppale wala mu leen daa teral. Loolu moom amoon na fa. Xaw ma nag léegi yokk nañ ko, xaw ma wàññi nañ ko, mais fekkee dem na ba ni groupe am ñooy seetlu suukaru koor, xëy na peut-être ak li ko ensemble daa jox groupe ba moom la dajale pour seetlu ko suukaru koor. Te tamit député yi ay nit lan, kenn ku nekk dafa am foo nekk. Ab population fal la. Bu fekkee ne dañ la jox dara, jox la ko ngir sa population, leer na yow benn député mënut a lekk benn saako suukar ci weer wi. Kon da ngay dem maanaam fa nga dëkkoon nga jënd ko suukar, tasaare ko mu dem ci askan wi. Loolu tamit def ko wàññiwul dara pour man.
Ndax dégg nañ même ci biir kàddu dem na bay wax waxi tàndarma yi boo xamante ne sax bokk na Pastef quand même, waxtaan nañ man ak moom, mu ne ma effectivement tàndarma yi am na, joxe nañ ko assemblée nationale, ba ne ma moom tàndarmaam sax daa jiwu ko.
Waaw, tàndarma daana am.
Daan na am.
Man 98 laa tàmbali yëg ni tàndarma day am, parce que tàndarma yi Arabie Saoudite la daa jógee, mu nekk ay kees yoo xam dañ ko daa may gouvernement bu Sénégal.
Ah, du tàndarma yu Sénégal jënd.
Déedéet, man bu njëkk laa wax, li ma daa gis. Am ay tàndarma yoo xamante ni Arabie Saoudite moo ko daa maye. Mooy comme ni mu daan maye li nga xamante ni maanaam mooy buñ tabaskee, xar yi ñu doon dajale. Bu ñu paree dañuy xool dëkk jullit yi, ñu may leen ko, ñu ñëw joxe ko di ko jox maanaam population bi. Jamono yooyu amoon na kees tàndarma lay doon boo xamante tàndarma bu nooy lay doon, nekk ay paquet si biir. Buñ la ko joxee yow député bi, da ngay dem aussi tamit booy joxe suukaru koor joxe waale ko tàndarma. Loolu tamit amoon na. Xaw ma nag léegi am na wala amul, comme nee na moom confirmé nee na am na. Loolu tamit jàpp naa ne nekkul loo xamante ni dafa jóge ci xaalis ensemble ñu jënd ko. Xaw ma ko woon bokk. Bu fekkee loolu am tamit, dafa war a am budget boo xamante ni mooy wane ni lii dañ ko jënd pour dimbale ko li nga xamante ni mooy député, pour ñu yóbbu ko seen population. Mais jàpp naa lu ñu def la nekk, defuñu ko pour en tant que député bi lañ ko defal. Mais damaa jàpp dañ ko defal en tant que député bi fan ko fale, ña fa dem te mënuñu ñu ensemble national di gisanteeg waa ensemble ñu leen dimbale, mu dem dimbale leen loolu. Yaakaar naa loolu bokk na solidarité te li nga xam mooy neex réew bokk na si aussi.
Si coowalu oto yi, Ba récemment sax gis nañ am na ab journaliste buñ ci convoqué. Mu nekkoon garde à vue, tey mu war a janook procureur. Xam naa loolu nañ si ñëw ci kanam. Mais dama bëggoon xam coowalu oto yi ñu wax dañ koy utal député yi, ay oto de 50 millions, te rupture la gouvernement bi woote. Yow lan moo ci sa avis?
Waaw, xam nga man mënuma wax ni waaw ba pare wax ni déet. Man mi wax ak yow am naa bénéfice ci oto yooyu 13e législature, parce que Prado la ñu jëndaloon. Oto yi ñu ngi ko tàmbalee jënd jamonoy Ablaye Wade. Ndax jamonoy Abdou Diouf 98 man ba sama papa nekk député, dañ leen a joxoon maanaam garantie ay moyens ñu dem jënd seen bopp ay oto. Mais président Ablaye Wade toogee ci la tàmbale jënd député yi ay oto. Bi ñëwee ba nga xam ne 13e législative bi ñëw na, jënd loolu député ay oto. Te coow amutoon. Mais bi ñëwaatee ba 14e législative bi ñëw, Macky Sall xam ni ñun coalition Wallu Yewwi bi am nañu 81 députés ak 80 81, mu ne ah bu ma jëndee ñi ay oto ñoom ñëpp, ñu campagne 2024 contre ma, damay daanu. Ci la daal di invité ay député am fële nga xam mooy ci palais bi. Wax nañ leen léegi au lieu que ñu jënd ay oto, lañ leen jox ay indemnité 700 000 plus 200 000 francs yi leen daa jox ay indemnité de logement, mu nekk 900 000 francs.
Kon 900 000 yooyu fa la jóge.
Ku si mën a dem Ku si mën a dem lebi oto xaalis nga dem lebi. Ku si bëgg am sa oto bopp nga jël sa xaalis boobu noonu jënd si sa leneen. Loolu moom mooy li amoon. Kon Macky Sall moo indi woon rupture jënd oto yi ngir politique. Waaye yellu na jaaru na ñuy jëndal député yi ay oto, mais dag day fekk ni jamono yoon koy jënd, mu fekk ni jamono day tolloog la réew ma tolloon. Mais jamono yii réew mi tollu, kenn ku nekk bëgg a takk sa ceinture, man d'accord mu ñu jël 50 quelques milliards millions di ko jënd ab oto député. D'accord ma si loolu.
Ndax dafay nduroog lu incohérent sax, parce que boo nee nañu takk seen tiir yi, après nga ñëwaat wax oto 50 millions.
Waaw, dafa rafetul sax ci dégg-dégg. Xaw ma lu ñu jëndee oto yi. Xaw ma lu mu jar, mais bu ñu calculé ne 900 000 fois cinq mu jox leen loolu. Ñu ne loolu lañ ko bëgg a jënde, loolu pour man jaaruwul. Man mii di wax ak yow nekk concessionnaire di jaay ay oto. Prado Land Cruiser 2024 2025, bu mu joxee 30 millions dinaa leen ko jënd Dubaï indil leen ko. 30 millions.
30
Ñu am Land Cruiser. Si laa yëngu. Am na ñeneen ñoo xam ne si yëngu. Kon jàpp naa ni tey bu fekkoonte ni tey dañoo bëgg a yaxanal rek, bu ne léegi képp koo xam mën nga jël engagement, Cheikh Abdou Bara Dolly, yow concessionnaire nga, yaa ngi di dugg si léegi dañoo bëgg nga indi ñu maanaam 30 à 40 oto. Wax keneen mu indiwaat loolu, wax keneen mu indiwaat loolu, kenn ku nekk ci lay gën a yomb. Mais bu ñu jëlee benn loo boo xamante ne ay milliards la ñu jox kenn nit ni ko indil ñuy oto, mais kooku doo xam lu mu ci def ci oto yooyu noonu. Te jàpp naa ni nag fa réew mi toll daal waruñu jënd oto 50 millions di ko jox député. Député nag war nañ ko teg ci condition, parce que député mooy représentant du peuple, war na am oto bu muy demee pour que ci askan wi di wax ak ñoom. Mais tey bu fekkoonte ne jamono yi 14e législative bi Macky Sall joxe woon ñu jënd ay oto, kon tey coowul oto du fa am, parce que bu ñu nekkutul assemblée oto yi day continuer, député yu bees yore ko. Ndax am na si ay député yoo xamante ni ñii am na ñett oto, ñii am na ñeenti oto ci assemblée bi. Am na léegi ñooñu amuñu problème oto yu ndawal. Mais député yi nga xam ne dañuy jóg a ñëw, mosu ñoo falu, mosu ñoo am ab vélo sax, mosuñu ko am. Bu ñuy ñëw ay Jakarta la ñuy jël seen dëkk, wala moom la ñuy jël bu ñuy ñëw, wala ay taxi. Mais kooku ak nu mu mën demee war nga ko mën a wutal demukaay boo xamante ni dana si mën di dem, mais mu tolloog fi réew mi toll. Mais réew mi moom ku fi jënd oto 50 millions da nga ko layoo ak population bi. Xaw ma kan lay doon, mais da nga ko layoo population, parce que waxuñu woon loolu nag population bi. Waaw.
Tey ba nga déggee Guy Marius Sagna def sortie, dégg nañ la ci benn rajo ba ngeen wax ne da ngeen def ay plainte. Mbir moomu naka la demee?
Waaw, li ma wax mooy dañu wax ni léegi Assemblée nationale doon na jël xaalis di ko jox ay député. Nga xamante ne tudd nañ si bu plénière masa am, bu ñu noppee dañuy jël 100 000 francs jox ko député yi. Xam nga loolu foo la amul, ku ko waxu ko dëgg. Benn dërëm ban tàmbalee 2017, ñaari mandat yi ma nekk assemblée, plénière bi musul jeex ñu ne ma 100 000 francs yi xaalis plénière la.
Yow daal mosoo gis 100 000 francs ci loolu.
Musuma gis. Te El Malick wax na ni mi ngi fi woon. Kon xaalis boobu ku ko daa dajale ak ñaata plénière la, loolu faux visage de faux la. War nañ ko lee wala ñu porte plainte. Parce que bu ne député yi rek da ngay yàq deru député yi fa nekkoon, fekk ni ñoom seen yoon nekku si. Beneen bi ñu ne avance tabaski 500 000, man musuma ko jot.
Mosoo laal avance tabaski.
Musuma Avant laal avance tabaski, musuma laal avance Korité, musuma laal suukaru koor. Biyee maaka waxi nopp. Comme nee nañu loolu amoon na fi moom te dindi na ko fi, indi leneen. Mais bala ngay dindi di indi leneen da ngaa waroon def enquête si loolu. Fan la dugg, nga woo député yi fi nekkoon, kan ak kan moo jot. Bu fekkee jotuñu, yow nga assemblée nationale nga autosaisir, porte plainte, waaye ñi fi nekkoon président assemblée nationale dañ doon détourner objectif Ci xaalisu askan wi war na député leen ko joxuñu leen ko. Loolu moo tax ma noonu danaa lëkkaloo ak Mame Diarra Fam, ñu xool ak sunu avocat yi nan la ñuy mën a porte plainte ba nga xamante ni tey loolu dana leer, parce que lu ñu bëgg rek moom mu leer.
Léegi plainte boobu fu mu toll?
Waaw, ñi ngi si waxtaan suñu avocat, maître Bamba Cissé ak maître Kalador ak maître Abdou Nane Ndiaye. Incha Allah dañ xool maanaam nan la ñuy defee ak nan nga formalité, parce que loolu tamit day am ay document administration bu wér. Bu fekkee assemblée nangu nañoo jox ni lii wér na ni am na, comme ni ko El Malick waxee, après en tant que député ñu ne léegi yéen lan ko daa jox te joxuñu ko, ñun am nañ sañ-sañ ni kat ñun ko dawuñu ko jox, léegi nañu leer loolu fan la xaay boobu dugg.
Mais loolu su dee lu am la aussi, c'est très grave hein.
Mais c'est très très grave bu dee lu am la loolu.
Parce que ça Des années et des années.
Sàcc xaalisu réew mi la. Loolu bu amee, sàcc xaalisu réew la. Mbubboo si ay député sàcc xaalisum réew, bu fekkee am na. Xaw ma nag am na wala amul. Mais dégg naa El Malick nee na am na, mais bu amee na gën a firnde yi.
Non, ndax El Malick, xam nga, président Assemblée nationale bu demee ba wax lu toll noonu am na.
Waaw, bu fekkee wax na ko am na. Ñim ko waxal di dund, nan tontu. Buñ ko mënta tontu, ñu leeral ko, yoon leeral ko.
Te boobu ba léegi kenn waxul, silence lañ ci def.
Ah, man de wax naa si, parce que man nee naa man Waaw, ñoom la, xëy na ñoom dana am benn opportunité pour mën a wax si loolu.
ñoom laa wax. Tey nekkoon nga député.